Pagay ka roga deɓa yongo yoga nagate roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa.
Ndeysaan, Papa Bari Bari ak Sokh bu Ndaw. Papa Bari Bari ak Sokh bu Ndaw. Papa Bari Bari ak Sokh bu Ndaw. Papa Bari Bari, Sokh bu Ndaw. Sokh bu Ndaw moom la Papa Bari Bari Sokh daan na ko.
Doole yamul.
Mais papa, ni nga bëree lan la?
Waaye leer laa bëre, Père Diaw moo ma yore di sant ñii bu baax a baax, jàmbaar yi. Barki Serigne Bamba. Victoire maa ngay may sama mag Souleymane Sidibé. Yaa ngi may dégg, nekk fi daa voyagé. Di gërëm nga am mala suma waay.
Xoolal, xoolal lii, jël leen lii, jël leen lii. Oh.
Di sant PC PC.
Papa, balaa ngaa sant, ñëwul ñu ci bëri bi.
Dégg nga, def loolu jël maa ni samay waay lañu ñoom ñëpp. Chambre 50 ba indi chambre 14, maa leen bëggee. Victoire bi maa ngay may suma grand frère Souleymane Sidibé. Waaw, di bëggee gaan mala suma waay. Waa écurie Père Diaw yëpp. Waaw, Zarko suma grand, maa ngay bëggee bu baax a baax. Barki Serigne Ba.
Muy ñëw, muy ñëw. Barki Serigne Bamba, booy dafa liggéey.
Waa kaay, kaay.
Kaay wax ak ñun. École de lutte Père Diaw dañuy liggéey, liggéey rajo ba am ay xale yu
Père Diaw maa ngi sant bu baax.
Mais yaa ubbi Yaa ubbi victoire bi, yaa ubbi victoire bi.
Di gërëm sa waay. Jàmbaar la. Nice, waaw, noonu la dañu ko liggéey. Père lu ñu teg dafa métti. Ñi ay jàmbaar lañu. Billaay wallaay.
Mais mbooloo mi nga indi.
Mbooloo bi après ngeen di comprendre. Deuxième combat. Mbër. Ca rek dina leer, man maa ngi dégg sama grand frère rek.